Sëriñ bi moom, bi mu ñëwee fii ci Sénégal, bi ko Yàlla feeñale te suñu Borom ci moom tànnal ko boppam, waajalal ko boppam, mu ñëwoon ci réew moo xam ne réew mu jaxasoo la, ndax ku ne xam na ne Sénégal dafa yàgg a jaxasoo. Lislaam dugg na fi, waaye dañ fa fekkoon li ñuy wax ak ceddo. Réew mi dañoo am seen aaday bopp, te itam booba di réew mu jaxasoo moo xam ne mu lëjë lëj itam. Sëriñ saa ngi fi woon, waaye sëriñ si naka jekk fi ne njëkk tubaab yi ñëw, dañoo yàgg jàppante ak ceddo yi ak buur yi fi nekkoon. Waaw, buur yi itam waxtu ne itam ci xeex lañ nekkoon daanaka. Xam nga ci cosaan fi ne Fuuta moo fi nekkoon ak Jolof, waaye Jolof gis nga daa mujj xaaj ñetti xaaj wala ñeent sax. Kajoor génn ci, Bawol génn ci, Saalum génn ci. Bokkut ak maanaam réew mi du woon menn réew fi ne, ay réew yu bare bare yu dajale woon, buur yi nekk fi kenn ku ne. Fi ne gis nga dangay gis ñuy wax teeñ, maanaam fi ne maanaam dammeel mooy buurub Kajoor, teeñ mooy buurub Bawol. Waaye léeg-léeg nga gis ku nekk xam day nekk dammeel fii, xeex ak waa buur bële, feex ba dax ko, bu ko defee nag boole ñaari laqab bi doon damel, nekk damel teeñ. Seen nga nekk buurub, xam nga loolu nga xam ne ci xeex lañ dëkkoon, réew mi jaxasoo, lislaam ju sell dëgg dëgg daanaka amu fi woon. Sëñ bi nag bi mu ñëwee, gis nga moo tax ca la wax bayit yi sëñ bi wax ne: tanabbahu ya ayuha shubbaanu qaadakumu ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaada turaaka rasmi daarin qad afa. Wax ne sunna si yonente bi, te mooy diine ju sell ji fi yonente bi bàyyi woon rek, dégg nga, dafa mel ne kër goo xam ni dafa ràpp, dem ba tabax yi daanu, mu ràpp, ngelaw li jaar ko fu ne ba jaxasoo ba nga xam ne xàmmeetoo sax fu miir bi jaaroon. Nee na lu noonu la sunna si yonente bi meloon bi mu ñëwee. Xam nga sëñ Moussa Ka wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay fi sowwu jant fépp mel ne làmbaay, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, maanaam kenn koo xam ne Yàlla rek mooy yitteem, loolu bëreetutoon. Waaw, fi da zamani li mudiyil xunafa wa tabiatha siyamu suyuuxi dawil huda wa nuuri wa rusuuxi. Maanaam yemul ci sunna si yonte bi rek ràpp ba kenn xamatu ko wala ñu néew di ko dund, waaye jikkoy gaa yu baax yi itam, meloy gaa yu baax yi itam daa dem ba moom it ràpp ba kenn xamatu ko. Dégg nga, gaa yu baax yi nga xam ne ci njub lañ nekkoon di dund ci biir leerug Yàlla, seen tànk tege fu dëgër ci biir ndigali Yàlla yi, ñooñee dañoo demoon ba seen yoon woowee mu yoonu tasawuf rek. Sëñ Tuubaa, xam nga fi ne bi ko tubaab bi laajee yoonam wi, dafa wax ne yoon wi mooy maanaam ca yonte ba la tàmbalee ba jamono ji rek. Wax ne moom yoon daa jàpp ne wenn la, mooy wa fi yonte bi bàyyi woon rek. Dégg nga, is turika iqtifaawu athaari salaf li bidain qad zuyinat bayna xalaf. Waaw, dañoo dem ba bàyyee xeeñtu yoonu gaa yu baax ya, di topp nag ay bidaa yoo xam ni ñii fi mujj ñoo ko fi tëral, ñoo ko fi indi, ñoo ko fi def. Neen loolu moo tax lislaam réer. Lislaam, xam nga boo gisee ñu ci bañ ku ci dugal xalaat, ndax xalaat yi bu bare mën na dem ba nëbbu jëmmi lislaam ja, moo tax ñuy bañ bidaa. Kon loolu def sëñ fekkoon moom. Am na ñeneen nag ñu baax ci biir réew mi ñoo xam ne ñi ngi daan doxal ca seen kem kàttan ca fañ nekkoon ci biir réew mi, kenn ku ne di jàngale ak di jubbanti. Sëñ Tuubaa moom Yàlla ko def mu ku yeesal diine, yu ñëwee itam yar ci aw nit, ñoo ñëwee itam di ci yar ñeneen, ba loolu itam juru itam maanaam lislaam fii mu agsi nii moom kenn mënu ko wax te waxu ci maanaam jéego bu rëy boo xam ne sëñ bi def na ko ci. Waaw, tubaab yi seeni pexe dafa bari woon, seen kattan bari, waaye anam gi mu xeex ak ñoom, jàmmarloo ko ak ñoom, te mooy fexe ba yitte woo xoli nit ñi rek ak defar nit ñi ak nit ñi bañ tubaab. Ci njëreem dégg naa mas leen ko wax ne leen yéen kaw gi ngeen yilif, waaye xol yi maa ko yilif. Waaw, mi ngoog. Kon loolu moo doon darsu bi, mën nañoo taxaw foofu. Gàttal gi mooy tasawuf moom lu sell la, luy mënta ñàkk itam ci dundu jullit bi la, ndax day defar xol, di defar biir nit ki ak ruuxam, di ko sell.
Te loolu mënta ñàkk ci képp ku dib jullit, ndax suñu borom ëllëg yawmal xiyaam leen rek la soxla foofa, mooy yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol bu jag nga mën a indi yawmal xiyaam, dégg nga, am fa jàmm. Leneen loo fa indi nag, xam-xam bu bare rek. Wax naa ba tey, nett naa fi, yaakaar naa Seydina Abu Hurayra am na xadis bu mu nett li boo xam ne day wax ne yonente bi nee na ñett la ñuy njëkk àtte yawmal xiyaam. Waa ji borom xam-xam lay doon, fu ne mu jàngale fa, taalif téere yu bari, ñëw suñu borom laaj ko: waaw, loolu def? Mu ne: man kat joxoon nga ma xam-xam, dinaa jàngale, def naa, taalif naa sàngam, wax a wax ba àggal. Suñu borom ne ko: ah, loolu kat da nga ko doon def ngir nit ñi ne waa ji kat ku am xam-xam la, mooy Yàlla taxutoon. Léegi nag la nga ca bëggoon am nga ko, mooy nit ñi wax ne yow borom xam-xam, fonk nañ la, lu ne jox nañ la ko. Léegi nañ jël, ñu jël ñëw ko cas dugal sawara waa ji. Nee na ka cay topp borom alal lay doon, joo xam ni suñu borom da koy laaj, mu ne ko: man kat joxoon nga ma alal, daanaa ci def lu baax, dëkk sàngam defal naa leen, tabaxal naa leen jàkk ñi, defal naa leen nangam. Wax ba àggal, suñu borom ne ko: loolu kat la nga ci jublu woon mooy bëgg ñu ne kat ku tabe nga, te la nga ca bëggoon am nga ko, mooy yow Yàlla doo jaamu woon Yàlla, yow li nga doon jaamu mooy ñu ne ku tabe nga, la nga ca bëggoon nag am nga ko. Nee na ñu ne wax ma lay nañ ko ñu jël dugal sawara. Ka ca topp nee na ko ab jihaad kay, jihaad kat lay doon boo xam ne fu ne jihaad na fa, waaw, bari doole lool. Suñu borom laaj, mu ne ko: man sama doole jëpp dama ko defoon ci yoonu Yàlla, doon jihaad ci yoonu Yàlla. Suñu borom ne ko: loolu da nga ci jublu woon bëgg ñu ne kii ku jàmbaar la, ju ñime la, te loolu nga ca bëggoon am nga ko. Nga xam ne kon dangay gis ne nit ki am na melo wu ne mën nga ko am, boo demee yomal xiyam doo mucc. Moo tax nag su tasawuf moom, tasawuf nag leen am na ci, boo gisee fi ne ñu bari dañ koy mujjee fi ne. Rahmatullahi alayhi, al Ustaas Cheikh Tidiane Gaye, jamono yi mu ñëwee fi doon def waxtaan, ànd naag ndeysaan mbooloo booba ci biir waxtaan wi, loolu sax waxu ko jàkka ji, waaye bi ñu duggee ci biir dañ ko doon waxtaane. Maanaam koo xam ni ki mu àndaloon daa masoon a nekk ab salafi, ginnaaw mu nekk ab suufi. Ci biir waxtaan wi mu ñuy nettali nag, ñoom ci njëkk a taxawal daanaka salafi ci réew mi lañ bokkoon. Waaye mu lim ñu bari ñoo xam ni dañ caa bokkoon, waaye fi ne génn nañ ci. Boo fekk Cheikh Tidiane moom dara wax ni salafi moom neen diine ndaw, diine yi gone la moom. Maanaam boo nekkee gone mën nga cee ne yëngu nii, surtout gone xam nga day bëgg lu ne mu lijjanti ko, sawara day nekk ci biiram boo xam ne day révolution lay bëgg. Waaye boo doonee mag da ngay dem ba gis ne yow kat sa bopp war nga lijjanti sa bopp, xam ne yow maanaam yow ma xëyam boo fa demee ak sa xol bii da nga am jafe-jafe. Loolu nag boo ko xamee fi ne da ngay mujj sa bopp lay maanaam lijjanti sa bopp fi ne moo lay gën a ñor lijjanti gaañ yi. Xam nga gaañ yow kenn lijjanti la wala ko, doo seen kilifa, doo seen sëriñ. Moo tax lijjanti sa bopp, alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla. Suuf yi nag loolu lay gën a yittewoo fi ne lijjanti boobu, waaw, fexe sa ba xol, sa xol jag, moom daal mooy yitte ji gën a kawe moom nga xam ne moom nga war a def. Léegi nag képp koo xam ne ñëw na ne la kat léegi yoon wi nga kii, dégg nga maam, bëgg naa cee ànd ak yow, nga tegtal ko yoon wa nga jaaroon. Loolu rek la gaa ñu def di tarixa yi, loolu rek ko jur. Waaw, ku ñëw ci ñoom, waaye duñ campagne kenn, duñ woo kenn, amuñu jotu googu sax nag. Ku ñëw itam duñ la ne maanaam bul ñëw, waaye ku demee duñ la laaj lu tee lu tee, maanaam nga ñëw ak dem mooy am ci ñoom. Kon mën nañoo taxaw foofu.